Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Mbokk yi, dellu si nañu ci seen télévision bi ngeen miin, 3K TV, maanaam kuréel Xidmatul Karim TV. Ñu doxantu woon ba Daaru, màggalug Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru. Waaye bu gis sama ginnaaw di nga xam ne am na dal bu mag bu fi nekk. Fas yéene na noo doxantu ci biir, xool naka la nu waajee seen màggal ak tamit màggal gi nu mu toll ci ñoom. Ñu koy wax waa kër Serigne Khadim Kamal. Den fi fekk ay fondation, den fi fekk tamit ay kuréel de pilotage. Loolee yëpp dina leer ci seen kanam. Ànd leen ak 3K TV, kuréel Xidmatul Karim TV, ñu doxantu xool mbir yi naka la demee. Jërë ngeen jëf. Daaru ba léegi ci kër Serigne Khadim Kamal, yenn ci dalam yi nga xam ne am na ko fii ci Daaru. Ñoo ngi taxaw ak jëwriñ Pambay, muy jëwriñ ci biir kër gi, yor fi lu yaato yaato yaatu. Moom la ñuy dëkkal sunu micro, moom dinañu xamal doxin wi naka la demee. Ak Pambay, ñoo ngi fan?
Ñu ngi fii si Daaru Muxti, ëtt Baye Khadim Mbacke Kamal, Ibnu Sëriñ Subeer, Ibnu Maam Cerno Borom Daaru.
Ndeysaan.
Xamante ne liggéey bu yaatu bii moo ñu ko jox fii. Ñu jóge ba Géejawaay, Maas Njaareem.
Ndeysaan.
Di daara bi nga xamante ne mooy Touba Xelkom. Nga xamante ne maanaam ñun dañ ci doon jëwriñ yoo xamante ne ñu ngi si ànd ak jëwriñ Alsaan nga xamante ne moom la ñu sëriñ bi dénk. Waaye jëwriñ bi tamit dafa jëlaat yenn liggéey yi nga xamante ne bari na, teg ko si suñu loxo. Ñu doon ñoo xamante ne ñoo koy doxal, ànd seeg soxna yeeg tout tànk yëpp rek. Waaw, nga xam ne ñun ba ñu tàbbee si liggéey bi, moom la ñu dénk, muy jëwriñ Alsaan mi nga xamante ne mooy suñu jëwriñ. Waaye bu dee nag jëwriñu jëwriñ ñi mooy jëwriñ mu Juuf mi nga xam mooy jëwriñu diwaanu Kamal bi yëpp, nga xamante ne ñoom ñoo nekk si waañ bu mag bi fële, si général bi nga xamante ne moo nekk fële kër sëñ ba. Waaye lu si nekk rek maanaam pàcc par pàcc lañ koy def, am ñu ko teg si loxo. Fii nag ñu nekk nii nag, jëwriñ Alsaan lañ teg lépp loo xamante ne maanaam Touba Xelkom la, nga xamante ne mooy Touba Xelkom mi nga xam moo nekk Mass Ndiarème. Lépp loo xamante ne maanaam bokk na Touba Xelkom rek, mi ngi ci loxoy jëwriñ Alsaan. Moom lañ ci àndal nii di si liggéeyal Serigne Touba Xaadimal Moustapha.
Serigne Touba Xaadimal Moustapha képp jara liggéeyal. Waaye ku dégg jëriñ Pambay dina xam ne mbir yi gën naa yaatoo sax ni mu ko waxee, da koo tënk, ndax am na ay kilifa yu nekk ci waañ bu mag ba di waañu Serigne Khadim Kamal. Waaye fii ci dalu Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'minin, tur woowu?
Waaw, tur woowu day maanaam kéemaan la, parce que ñu dañoo amoon suñu benn daayira bu ñu jëloon, ànd seeg mbokk taalibe yi ba pour taxawal ko. Ba ñu egsee ba si sëriñ bi, bëggoon turu daayira, ba ñëwee ba egsi ba waxtaan ak moom, ne ko nag daayira bi dafa doonoon daayira boo xamante ne dañ daan def chaque année dañuy daje, jël suñu xéwal di si def Xelkom, di si liggéey li Sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Ne ko nag ñu amoon yéene tamit taxawal ko daayira, bis bu nekk si ay bis yi la ñu mën a taxaw sant sëriñ bi. Ba ñëwee ba si moom, waxtu ko waxtaan ak moom, sëriñ xamal ne daayira bi tuddee naa ko Touba Xelkom, Wakana Haqqan Touba Xelkom. Mu dëppook tamit suñu liggéeyal Sëriñ Saliou bi ñu doon liggéey.
Serigne Saliou. Kon ba léegi génn ñu ci liggéeyal Serigne Saliou.
Ak wér.
Su ko defee nag si lañu ànd ak ñoom jëwriñ Medoune Ndiaye ñi nga xamante ne ñoom ñooñu indi nag si sëriñ bi.
Ndeysaan.
Su mel ni jëwriñ Medoune Ndiaye moom moo ñu indi si sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ba ñu ñëwee si sëriñ bi it, dëpp ak li ñu bëggoon ñu fekk ko si sëriñ bi.
Ndeysaan.
Li ñu bëggoon ñu dañ koo ñëw fekk si sëriñ bi. Muy liggéeyal Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ñëw fekk moom it mu doon koo xam tamit Serigne Saliou ko jox liggéey bi. Kon dama ne kon maanaam ñu bokk rek, ñu bokk goj ñooy laxasoo.
Ñooy laxasoo.
Waaw, ñooy
Waaye ba léegi ñoo ngi taxaw ak jëwriñu soxna yi ñu koy wax soxna Mati Saliou, di jàmbaar ci biir kër gi, di ko xamu ci biir kër gi itam. Ñu koy laaj soxna Mati, màggal daaru gi ana wàccaay gi nu mu demee?
Waaw, yaa seexana Cerno Ibrahima yaa wasan maam Cerno Zukaramin bal Zukaramaati, ñu ngi lay ziar bu baax jëwriñ Abo, di la joxal sa wàccuwaay. Waa wàccaay gi moom kontaan rek. Barke Serigne Touba, ndax ñun Cerno rek lan am. Te bu Kamaalu Bamba wootee lépp lu mën a jàpp dañ koy bàyyi ñëw wuy si, ndax Daaru Muxti mooy suñu fierté, ñun fii lañ dëkk. Ndax waajtaay gi moom daanaka buñ màggalee ba ca suba ga rek ci la ñuy waaj màggal gi jëm déwén. Moo tax bala nu agsi rek lépp fàll daal di yemb.
Loolu pas-pas la, loolu Pastef dëgg la, kéemaanug Yàlla la, jafe na ci dégg maanaam soxna buy xamee ni wàccaay gi kat noonu la tolloo, ndax lu mel ni màggalug Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru loo waaj waaj jekkoo. Waaye soxna Mati, soxna yi ndax dajale leen yomb na, ndax tamit waañ wi méttiwaay beeg yu ni mel ak yooyu, yan jafe-jafe ngeen ci jàkkoonteel?
Waa dajale soxna moom ku ne xam na ne yombul, ndax da ngay dajale ñoo xamante ne ni ku ne ak sa jikko. Waaye nag lépp sëriñ bi rek moo koy saafara def ci tawféex, ndax ndokk ba nga xamante ni daanaka ñoom ñëpp ñii samay rakk lañ, am na ci ñoo xamante ni sax samay yaay lañ, waaye dañ maa nangul. Moo tax yéen bu oyof, lu mu metti metti, lu mu teel teel, wala lu mu tar tar, ku ma ne ci jugal loo ma mag mag bu ma nee la defal lii duñ ko def, ndax loolu kéemtaanu sëriñ bi la. Ndax jëwriñ sëriñ bi moo koy tànnal boppam, ndax donte matewuñ ko, suñu jëmm yi xeebu na lool, waaye nag sëriñ bi moo nu xool sempi ñu seen biir def ñu jëwriñ. Duñ ko tiitaroo, duñ ko ndamoo nag, ndax lu métti la. Te nag keroog buñ dajeeg sëñ bi, ku ci nekk ñoom bala mu leen a laaj jëwriñ ji lay laaj ba pare. Kon loolu yombul, waaye nag ak cant la, metti na mettiwul, ndax sëriñ bi moo ciy jàpp.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, ki ko xamee nii rek yaaram mooy ki jubal. Soxna Mati, amaan nanu mbégte wax dëgg Yàlla jën ak yow tey jokkalante kàddu yu mel nii ci sëriñ bi. Lan ngay soññ tu tànk soxna yi nga xam ne bëgg nañoo tegu ci yoon waaye xamuñu yoon wi?
Waa di leen wax ne rek yoon wi moom wax dëgg Yàlla yombul, waaye nag yéen leneen it amul sens, ndax jamono ji toll na foo xamante ne nii loo liggéey lu dul liggéeyal Serigne Touba perte nga ko, ndax moo ñu mënal fii mënal ñu fële. Keroog bu yombal xiyaam metti na torop, te ku loo liggéeyul doo ko fa fekk. Maanaam liggéey bii nii mooy sunu jaamu Yàlla ci sëriñ bi, ndax Yàlla danoo dimbali ba boole ñoom ñu baax ñi, sëriñ ay sëriñ Xaadim Mbàkke, Cheikh Modou Kara, ay Cheikh Abdoul Karim. Maanaam dafa metti woon lool ci ñoom. Démb tamit metti lool, teewul ñu xuus ba jàll nu. Te suñu am demee amaana ba nit ñi dañu romb naan yaay faal bi, loolu rek ak cant la. Yombul. Te am na leneen loo xamante ni boo ci nekkee di nga ci am dumaay ëllëg te doo ci am gërëm. Kon lii mooy li wér. Di wax sama mbokku jullit yi ak sama mbokku yaay faal yi nga xamante ni ak soxna yi ñoo nekk ci leneen lu dul lii, nan ko bàyyi te ñëw ci lii, te xam ne lii ngërëm te lii moo am sens, leneen amul sens. Ñun sëriñ bi rek la ñuy topp.
Wallaay ndeysaan, kon muy mel ni li nga bëgg a wax mooy ñi nekk ci caaxaan sax ñoo ngi biral.
Wallaay.
Yaaram di yëkkati ca la ñu ne ca kaw a kaw a kaw. Waxuma la ñun ñi ne ci dëgg. Asalaamaaleykum mbokk yi, ba beneen. Baye Alassane, ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, di la wax nga nuyoog ndongo yi. Waaw, te xamle liggéey bi naka la demee ak wàccaay gi, mbaa méttiwul?
Bisimilah rahmaani rahiim, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Kew rek ma ci la Yoro Faati Ndaama Daaru. Serigne Xarim Mbacke sunu yaakaar ñu fi yàgg te wér. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar sa jëmm ji, di ziar sunu yaakaar ji tey el Serigne Xarim Mbacke Kamaalu Bamba, di ziar sunu mbokk jëwriñ yi, jëwriñ seeni bu Ndingler, ñu ngi lay ziar bu baax doy sa cuwaay. Di ziar jëwriñu jëm ñaajo bi tamit, ñu ngi lay ziar bu baax. Jëwriñ Dalifort ñu ngi koy ziar bu baax, jëwriñ Caaroy. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal gudd fan ak tawfeex. Di ziar fédération bi kullu, di leen ñaanal gudd fan ak tawfeex. Di wax ni sant nañu baax, sant nañu baax a baax a baax, alhamdulilah, sant nañu wér a wér.
Ah ndeysaan, alhamdulilah. Nee na sant na bu baax a baax a baax, ci ak cant la ñu woote, ndax màggalug maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru ak cant la ci bépp murit.
Moom la Serigne Touba dénkoon njaboot gi, te boobaak léegi kenn déggatul yaaram fu mu laajee njaboot gi. Ñun ñëpp ñu ngi ci loxoy maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru. Loolu chance la. Jëriñ Alsaan, naka la ndongo yi ñu mel foofee ca Ndakaaru? Ndax ku ne dégg na riirum Serigne Khadim Kamal, jàmbaar yi Bamba ji nga xam ni wax dëgg Yàlla fu mu dem bàyyi faw yoon, moo ngi wër di defar. Ndax nag yaaram Serigne Touba dani jëmmi ki nga xam ne moo ngi woote di jëmee ci Yàlla, nee na bu ko defewul ci ndigal daalan wa muddi lan la wax, daalan aji réer la joo xam ne wa muddi lan, nee na day réerale. Waaye boobaak léegi ndaw ñaa ngi génne ko ci Serigne Khadim Kamal, jàmbaar ji. Lan nga nu mën a wax ci moom?
Waa jàmbaar ji moom, sëñ Xaadim Mbàkke Kamal Ba, wax ci moom moom maanaam day diis suñu lool. Ndax dañoo gis ni ñu dimbalee ñu ndaw ñi. Ndax koo xam Géejawaay, koo xam Géejawaay ak na mu mel démb ak tey ni mu mel, nga xam sëñ Xaadim Mbàkke kenn du moom. Liggéeyam bi ko maam sant, mu ngi ciy dox bu baax a baax a baax, barke maam Cerno Ibra Faati. Ndax surtout ci wet googu ñu dëkk Géejawaay, marché Njaareem, ku ne xam ne Géejawaay ku ne dégg na ko. Waaye tey sëñ bi dimbali na ndaw ñëpp, dimbali na ndaw ñëpp ba koo ci gis rek bébétam mooy liggéey Sëriñ Tuuba, bébétam mooy liggéeyal maam Cerno Ibra Faati, liggéeyam bébétam mooy jub ak dox ci lu baax. Kon dañ koy sant sëñ Xaadim Mbàkke Maalu Bamba, dañ koy sant sëñ Xaadim Mbàkke bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maam kenn du am na taamal ak fu ñuy yem, parce que maam Cerno Ibra Faati. Waaw, ndax dimbal nañu, daf ñoo dimbal, daf ñoo def maam, daf ñoo jëlee fa nga xamante ni barke maam Cerno Ibra Faati. Waaw, yaakaaruñu woon doomu aadama ni ñu fa jëlee. Waaw, ku tedd kii ñëw dimbali ñu. Kon sëñ Xaadim Mbàkke moom dañ koy santaat bu baax, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, may ko yàgg yokku wér. Waaw, may ko yàgg yokku wér, dañ koy ñaanal Mbàkke Bàll.
Kasa loolu lañ koy ñaanal. Waaye jëriñ Alsaan, wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee fekk nañ jotaay bu taaroo taaroo taaru. Waaye bi nu ñëwee itam ñoo ngi yem ci kaddu yu yëkkatiku ñu ko doon waxtaanee ci mbaaxuk Yàlla ak ko yonentam, waaye ci kennuk Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla, muy sa naataango yu baax yi nga xam ne ay murit àqan lan. Boo gisee jotaay bi xam ni jotaayu murit la. Ñun leen fi forokus néew yaram, waaw, daw na suñu yaram, waaye sama yaram gën naa daw biig ci guddi. Sëñ Xaadim Kamal, ndongo yi cant nañ ba mu génn. Bi mu ñëwee ba toog, lu jiitu ci muy jokkook ndongo yi, lim njëkk a wax mooy nanu yëkkati fosti bi zarfil xasanaat. Loolu daw sama yaram, ndax gis naa xale lu mu ndaw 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 yaa ngi cee topp di wéy, gagoo benn yoon, taxawoo benn yoon, ak ku mel ni lu mel ni xasida ak fusti ni mu rungee, ni mu duggalante ci ay bayit, ma xam ni loolu liggéey bu rëy la. Kon nag li naan sàmm bu seexloo gétt réeral mbaa mu ruural, loolu dalu ko. Asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
جزاء ربي بلا نهاية ولا بعمري خبلا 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 من الله ما يسرني كليتي وكان لي ولم علم بارك نافع في كليتي زعزمة من الشقاء والفية يقود لي الله له بذكري وقد محى لهوي وأبقى شكري نبست ما عني باع واشترى ما يسرني وسري سترى يسر سيدا ولا قدي كما يسر أسرني حتى ما وجدت كل يا لربي ساخدما للمنتقى يا ربي ساخدما وانا لكل من لا هو ولاية كوني لخالق برايا آية لكل من هو ولاية كوني لخالق برايا آية نفعني بغير در من سلف كل عدو لسواي رد لغيره هدي مع ساعة كاف كفاني كل من أساء وأبزل كل من نحاني بما يسوني مع الألحان بركة الله وأجر الباقي وحكمة البريء حمد باقي لقدر الباقي وجار النجم مؤمن به أنيب عنها توكل ما يسوني أو يدرني ولا يكون أبدا أبدا فسيكفيك ربهم فزت بذكر غاب بالبوائق ولا المفاسد ما على وائق سادتي باقية عند الجميل وعن جلالي في الجمال لا أمين يقود لي